Loolu laa ci mujjee waxaat. Te xam nga ne nit nag, waaw, dëgg, waaw, wax ju bari amul sens.
Non, man aw ma ko woon quoi.
Non, mais li ma waxoon, dama la ne 10 dërëmu soow, paanu ndox, ñu sotti ko si mu nekk zirik, ñu suukaru bam saf, ñëpp naan, ku ne xañ na si. Ku ci am xam-xam génne ko.
Mais yéen bi, mais Siteu, damaa gëj a waxtaan ak yow. Le phénomène de Lansar, man Iba Kane damaa gëj a waxtaan ak yow.
Gars yi, ñu ubbi tuuti waay. D'accord nañ kay, bañ ñu loolu. Mais ñu maye tuuti rek, alignement bi rek.
Phénomène de Lansar, phénomène de Lansar bu génnee rek lu rëy a ko génnee. Le phénomène de Lansar bu génnee lu rëy a ko génnee. Nag bu rëy ci bés bu rëy lañ koy rey. Le phénomène de Lansar, waxal ak man mon frère. Mu ngi ànd ak doomu ndeyam Abou Ndiaye, su ma gisee rek moo ngi ginnaaw Siteu.
Jëlal beneen bi ngay duggee.
Ndeysaan, le phénomène de Lansar, le phénomène de Lansar.
Ça va ba ci kanam.
Man Iba Kane maa ngi waxtaan ak yow.
Yow xam naa yaa ñeme lu ne, mais ba ci kanam may ñu.
May naa la mon frère. Yaa ànd ak Tidiane Faye. Gaay bi saf na. Oho, nag bu rëy ci bés bu rëy lañ koy rey. Le phénomène de Lansar boo génnee rek bés bu rëy moo la génnee. Nee nañu nag bu rëy, nag bu rëy ci bés bu rëy lañ koy rey.
Si lañ koy rey.
Waaw.
Maa yaay paaga bi yow. Paaga bu koy rey yaay moom.
Mais xam naa yaa àndaale paaka bi. Mais Siteu, nuyu naa la.
Fay naa la.
Mais Siteu, namm naa la de.
Waaw, yow da ngaa baax.
Mais Siteu, booy dem États-Unis doo fi bàyyi de.
Waaw, yow kay yàlla la yàlla yóbbu daal.
Mais Siteu, lan moo am États-Unis? États-Unis lu fa am?
Jàmm, jom, fulla, fayda moo baax.
Combat bi États-Unis nga koy waajal
10 dërëmu soow, paanu ndox. Sotti ko ci mu nekk sirik, ñëpp naan. Mun naa ko préparé.